Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Non, patriote yi, nuyu naa ñëpp. Nii la Diomaye ak Ousmane Sonko nar a dëkkee gars yi, nii lañ nar a dëkkee ak ñoom, di leen gàcceel rek. Non, dama li xool gouvernement bi, non, ay ree daf ma jàpp quoi, vraiment ay ree daf ma jàpp, parce que ñoom ñi ngi doon xaar Diomaye ci passation de service bi, xool ba xam ndax waa ji discours bi nu muy def, ndax dina weer mu ñëw fa wane impression boo xam te ni. Mais Sénégal ñëpp a d'accord, Sénégal ñëpp a d'accord passation de kii bi muy waat. Diomaye jóge fa 4 avril, mu def déclaration bi mu def, dëkk bi ñëpp ni muut ni tekk, ñëpp doon xaar 4 avril mu wax. Diomaye ñëw ñafal ñafal def fa loo xamante ni non, ñëpp ni muut noppi dégg, maanaam déclaration bu mel nii mu def 4 avril amul. Mu jóge fa def prise d'arme bi, ñëpp seetaan ko, gis sa waay génn ak yére olof bi fi mu génn, gars yi daanooti. Ñu doon wax gouvernement waa APR yi na fi di kàcc kàcc yoo xamante ni naan gars yi dañ doon xeex foofu ak poste bi ak Mimi Touré nee na la lépp kàcc kese, kàcc kese. Waxoon naa fi démb, nee na naan leen dañ doon def enquête de moralité. Gouvernement bi génn tey, dem leen ngeen xool ñi nga xamante ni ñoo gënoon sax contre Ousmane Sonko, mais ñëpp d'accord ci gouvernement bi. Moom ay tête yoo xamante ni maanaam rien à dire, maanaam Ousmane Sonko taxawul ni parti ano seddoo pàcco, non, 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 non. Mu jël mi intérieur, jël armée, jël justice, teg fa ñoo xamante ay nit ñu intègre, ñu Sénégalais yi xam profil yu baax a baax, mu teg leen ay borom xam-xam, mu teg leen pare pour liggéey ak ñoom, ba pare ni may leen un mois pour ñoom ñëpp ñu démissionner seen yeneen poste yi, parce que cumul de fonction du am, pour consacrer seen bopp ci askan wi, ci liggéeyal Sénégal. Nii nag lañ nar a nekk ak ñoom ba mandat bi jeex. Foo leen di xaar fu bon, foo leen ku leen xaar fu bon, non, Yàlla xam na ni di nga fande, ndax toujours nii lañ nar a dëkk ak yéen. Fu ngeen leen di xaar, bés bu ñu génnee rek ñëpp signé. Waaw, ñu leen di ñaanal Yàlla mission bi woyof toy toy toy, Sénégalais gis seen njëriñ premier gouvernement bi, te am nañ ci yaakaar. Waaw, am nañ ci.